Jërëjëf.
Baal ma guddal bi.
Non, baax na, rafet rafet na.
Jërëjëf Imam El Hadji Malick Dramé. Kon ñoo déggandoo kàddoom. Xam naa ne waxtu yi bu ñuy dab, dañuy tënk rek incha Allah. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Cheikh Niass. Serigne Cheikh, tafaddal.
Alhamdulillahi wahid al ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Mbokki Sénégal yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu presse bi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi mbooleem xalifa généraux bu nekk ci réew mi, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi te may leen wér-gu-yaram bañ mën a yàgg a taxawu Sénégal, rawatina ci xat-xat yi toll ni jamono ji. Jotaay bi nag ak kàddu yi du gudd ndax guddi na ba pare, waaye li waral wax ji yëpp mooy dafa am luñ taxawal tuddee ko mouvement doomu daara. Buñ na doomu daara nag, bàyyiwuñ kenn. Di ñaanal suñ mbokku Toussaint Manga bi nga xam ne moo fi daan teewal suñ mbokki jàngu bi, muy suñ mbokki catholique yi, daa nekkoon ci xeex bi comme ni ñu mel ñun di nekk ci xeex bi ba caabi féete ko gannaaw. Di ñaan it tey ñaanal suñ mbokk Cheikh Omar Bamba Diop, nga xam ni ci fondateur mouvement Modab yi la bokkoon, caabi féete ko gannaaw ci ay jaay doole ak i tooñ yi nga xam ne, parce que nag li imam daanee la ñuy njëkkee, xeex bi da ngay assumer ñett mën a bokk ci xeex bi. Bi ci jiitu, da ngay doylu lool mën a bokk ci xeex bi. Ñaareel bi, saw fit du maas, da ngay am fit wu doy mën a bokk ci xeex bi. Ñetteel ba, da ngay ñeme tumuranke. Ñeme tumuranke nag mooy say beeg say lépp mat na, waaye nga xool njëriñu Sénégal, nga xool dëgg aussi tamit, xool ki porté dëgg jooju nga ànd ak moom. Loolu moo waral suñu engagement ci li nga xam ne mooy Modab. Modab nag duñ wax ni nañ jug jëm ci parrainage yi, déedéet, dafay mel ni nekkuñ ca woon. Dañuy gën a ñaax mboolem fu sëriñ daara nekk ak mboolem jàngalekat ak mboolem koo xam ne jàngkatu alxuraan nga wala nga sopp sax naam alxuraan te jàngoo ko. Ñu ngi lay gën a ñaax, di la gën a sensibiliser, di la wax ne la xeex bi nekkatul sànnantey xeer, nekkatul saagawante, nekkatul dóorante, nekkatul aussi tamit génn ci mbedd mi di taalaka def nu ñu mel. Dépassé nañ jamono boobu. Pourquoi pas? Parce que dafa am lu fi xewoon mars 2021, askan bi yëg jug ne du fi am. Ñu ne déetawaay, ñu làbbaliwaat, askan bi jugaat ne du fi amaat. Loolu misaal la ci Yàlla mi buur di wan ñi nga xam ne ay buur yu ndaw lañ fii di buntu xatal seen askan, di leen wax ne leen doole ñun ñoo ko yor, ñun Yàlla. Mais nag ci biir loolu yëpp ba mu paasee, Ousmane owaat ñu ci beneen tactique de jeu boo xam ne nii moom la Sénégalais yëpp nam ma yàkkamtee gis, mooy dañ daan gis ñoom ñëpp dañ daan dem ci kër kilifa yi naan yëf yi ca urne ba la. Ousmane it daan leen xamal ne leen bu fekkee ca urne ba la, ki nga xam ne mooy moo bëgg wala mooy taxaw yor doole ji nanguwul jàkkaarloo ak man pour ñu dem ca urne ya. Ñu def dëgg wala ñu def fa moom mu def dëgg ba jël ko denc ko. Ousmane nag joxoñ ñu ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Ma sànni ci ñaari kàddu foofu tëj, ndax ñu war a wax bari na. Ci Bassirou laay wax parce que wax jib na, ma dégg ñenn ñi nga xam ni heure bu Ousmane tegee stratégie politique am duñ nelaw, duñ lekk, duñ naan ndax tiit, parce que xam nañ ne réew mi kenn bëggatul leen wala ñenn àndatul ak ñoom ndax buntu xatal bi ñuy teg askan bi, di ko teg doomu réew mi, di ko teg suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy mag yi nga xam ne ñu ngi dee ci géej gi te kenn waxul ci loolu. Te franchement loolu moo waroon nekk jamono ji actualité bi. Mais nag bi loolu passé, Ousmane joxoñ nu wala ñenn ci parti bi joxoñ nu Bassirou Diomaye Faye. Man de Bassirou Diomaye Faye yéex naa xam ne terroriste la. Démb boo xaw ma barki démb laa ko soog de xam te ensemble laa ko déggee, yéex naa koo xam de. Beneen bi it Ousmane sauvé ñi ci biti, parce que ñi jàkkaarloog seen róor yëpp bu Ousmane wala ñoom buñ ne woon kenn ci biti kii lañ jiital, Suba nga dégg ñu taqal ko lu raw lañ taqal Ousmane, jàpp tëj. Waaye kii tëje nag bu maanaam bu tëjee ki ñu jiital, xanaa nag mooy tudd tëj kenn nag, génn ko tëjaat ko rek la man ca moom de. Kon ñi ngi xamal askan bi yëpp ne leen ñun doomi daara, lu parti bii nga xam ne wala ex parti comme ñoom ni ñu koy waxee toujours, waaye mu ngi ci xol yi, bii di Pastef wax ak luñ dogal ñun ña nga ca. Lu tax ñu nekk ca? Parce que dafay dëppook bëgg-bëggu sénégalais yi, te ñun lépp lu dëppook bëgg-bëgg sénégalais yi suñ bëgg-bëgg la. Beneen bi ci des it, may xamal sénégalais yëpp ne leen parrainage yi dañ cee war a wane suñ doole, wane suñ njàmbaarte, wan état bi ne leen lii moo taxoon bëggu leen Ousmane dem parrainage, te loolu ñang ca. Ñun doomu daara nag suñ bëgg-bëgg ak suñ mbébét, xam naa bu imam Tahirou Fall jëlee dana ci leeral lu bëri suñ bëgg-bëgg ci mbiru parrainage yooyu ak mbiru li nga xam ne mooy candidature Ousmane Sonko ak candidature Diomaye Faye. Ousmane Sonko mooy restant bi, Diomaye lañ leen sànneegum, wan leen ne leen Diomaye a ngi nii, parrainé leen ko, ñu am 4 millions de parrainage lañ soxla. Buñ pare nag Ousmane Sonko nag lañ nar ca moom, Yàlla pare na ca moom. Suñ waxu démb nag mooy suñ waxu tey. Mbindeef muy tere dem Ousmane Sonko élection gisuñ ko. Buñ ko daan wax nag ñu bëri ree leen daan jàpp, waaye jëmmi Ousmane Sonko mën naa bañ a dem élection, waaye xalaatam ak jëfam bu demee rek mooy Ousmane Sonko dem na. Loolu lañ namoon ci wax ji. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di am mbégte kontante, waaye nag di sant mboolem fu doomu daara nekk, di leen gën a tàllal loxo, di wax ne sëriñ daara yi, ñi nga xam ne ñu ngi ci daara yi ak ñu nekk fépp, nañ génn, ñu génn ñu sensibiliser taalibe yi ak ndayu daara yi ak bàyyi daara yi ak ñi nga xam ne ñooy fóotal taalibe yi yépp, nañ génn ñu paraneel seen doom yooyu nga xam ni seen bëgg-bëgg mooy Sénégal changé ba faw. Ndax Sénégal gii gis nañ ne benn jëmm ak benn projet moo ko mën a changé, muy projet Pastef. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Lu ci dëng ci man la, sama gàtt xam-xam, lu ci leer ci jub ak suñu borom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah. Barakallah. Barakallah. Xanaa meew gaynde nga ndekkee tey.
Mara nee na pare laa añ.
Man wax naa ko toog. Bàyyi ma gis Cheikh Bara. Jëlal fi ngay jël.
Jërëjëf Serigne Cheikh Niass ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne kàddu yu leer la, ñoo ko déggandoo. Comme ni ngeen ko gisee rek, xam naa ne waxtu timis bi mu ngi waaj a dugg, kon du ñu guddal, dañuy jiima tënk lu ñu man rek incha allah. Ñu koy ñaan suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom ñooy jël kàddu. Kon dañuy dugal suñu mbokk Serigne Mara Niass mu ñëw sànni kàddoom si lu gën a tënku incha allah, ndax waxtu yi mu ngi waaj a dugg te am na yeneen ñaari kàddu yu des. Serigne Mara, tafaddal.
Yaram bee xaw a bari tuuti de. Ok. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ok. Waaye baa xol yaa ngi féex. Réew mi léegi mer mi dafee bari, moo tax bu ma nuyoo dama naan baa xol yaa ngi féex, dee leen ree. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di jël nuyoo beeg siyaar bi di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa.